Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Bébé Elton, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di la wax tey jii nan nga gisee concept Ngoné Mbaye bi. Gis nañ ni xëy na def ay dons, en plus def na visite médicale gratuite, may ay garab, te mi ngi waajal ndogu lu doy waar léegi léegi incha allah pour ndogu jotee. Di la wax yow lan nga gisee tey concept Ngoné Mbaye bi, yow ban gis-gis nga am?
Maanaam concept bi lii moom dafa dund ci social, macha allah. Ngoné Mbaye ci social, macha allah, ci social lañ ko xamee. Xale bu am jom, nangoo liggéey, macha allah. Waxuma la théâtre bi muy def, art bi muy def de, mais bu la jàppalee puso ak wëñ, macha allah, dala day ñëw lu garaaw. Dafa bëri talent, macha allah. Ngoné Mbaye nekk koo xam ne si ñun dañ koy ñaanal, amuñu fayam, parce que sunu mag la, sunu idole la, sunu référence la, macha allah. Dañ koy ñaanal, xam nga bis bi muy feete nii, yàlla na dooni ay bisi bis ci doole Cheikh Ibra, te bis bu ñëw dàq moroomu bisam ci kàttanu Yàlla.
Waaw, comme ni ngeen ko gisee, toog Bébé Elton mu seede si Ngoné Mbaye ay seede yu am solo. Li lañ naan baax rek moo am solo. Dina wax ni que ñu ngi ci DNTV, fii rek lay xewee incha allah.
May waaw.
Ñu gis fan yi say mbokku mbër yoo xam ne macha allah dafa am ay natt yu dal ki nga xamante ne moo di Pokola Baldé, ki nga xamante ne moo di Niang Ballo. Mu doon affaire yoo xam ne macha allah boo xam ne ngeen ñu en tant que mbër boo déggee yéen genre coow du dal mbër du leen ko dal yoo xamante ne ay xale am ak leen.
Waaw, ñuy gën a encourager sunu frère boobu Pokola, macha allah, ak Niang Ballo, macha allah, di wax maanaam gàllankoor ku nekk lay dal, mais Pokola exemple la Pikine. Nin jàppee Ama Baldé bëgg ko, noonu lañ ko bëggee foofu biir Pikine. Yaayam Kumba Balde, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Ku mu ëppul jom, ku mu gënul biir Pikine, kenn gënu ko fa. Kon tey jii dafa war a bàyyi xel yaayam bu baax, macha allah, ndax yaayam la bëgg a dimbali, mais nattu nag ku nekk lay dal. Maa ngi ñaan Yàlla foofu mu nekk, yàlla na ko fa suñu borom génnee moom Niang Ballo, te buñ génnee ñu xamaat seen bopp, te xam ne làmb ka fooree la. Ñun suñ police nationale bi, macha allah, ñoom ñoo yor suñu kaaraange. Ñun suñu police nationale bi, macha allah, ay jàmbaar lan, ay ndaanaan lan. Dañ leen a war a jàppale, dañ leen a war a nabb nabbee, parce que ñoom ñoo yor suñu kaaraange. Kon tey jii xam nga jumte fu nekk lay jóge. Ñu ngi ñaan Yàlla ñu bàyyi leen ñu dellu seeni waajur, macha allah. Léegi buñ ci jugee ñu xamaat seen bopp, parce que làmb day boole mais du tàqale, macha allah. Ku nekk gox ba nga nekk, quelqu'un nga fa, parce que Bébé Elton biir Géejawaay quelqu'un la ci réew mi, macha allah. Ñëpp dañ koy déglu, waxee ñëpp dañ koy bàyyi xel, macha allah. Kon xam nga ku nekk àll bi la fay du ñuul moo fa dem ñàkk. Ku nekk Pikine Pokola lan am, Parcelles Niang Ballo lanu am, Bébé El Géejawaay Bébé Elton lanu am. Kon dèjà gars yi nañ gën a xamaat seen bopp, gën a amaat fulla, amaat personnalité, gën a yokk dignité bi, parce que nit day am dignité, day am lu muy jomb, am lu muy bàyyi xel, dafa am solo. Maa ngi sant Serigne Modou Ndiaye bu baax, Mara jantal Mara, Serigne Modou Ndiaye borom Kër Massar, di ku Yàlla baaxal, macha allah, koo xam ku rafet xam-xam, macha allah, daf may jàppale biir ak bit. Di sant Ndiaga Oro, Serigne Mor Thiam, waaw.
Sa xarit sa doom day Balla Gaye ne départ
Waaw.
Doole la wuti wala lu ko wuti?
Waa mais sunu mag Balla Gaye de, ñu ngi koy baalu àq ci weeru koor gi, di ko baalu àq, di ko wax moom mooy sunu mbër biir Géejawaay. Ku bëgg làmb Yàlla ak Balla Gaye la biir Géejawaay, ñu ngi ci ginnaawam, Topp ci ginnaaw, macha Allah, dem na UNICEF si waa ji combat moom ak Siteu. Siteu champion la, Balla Gaye champion la, macha Allah. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yóbbu ñu ceeg jàmm, Yàlla may Balla Gaye de ndam ci kàttanu Yàlla. Maa ngi sant Modou Lo nag bu baax, aw ma fayam. Loo sira xaj xaraj mi ci loo sama xarit bi kenn du moom, macha Allah, borom ñaari galon yi, ah bàyyi petit loo mu ndaw sama xarit bi lekkoo dara bàyyi ah. Non, dañuy dem doo ko ci barki Yàlla, parce que ku ne xam na ni bébé Elton fan yi li may consommé c'est incroyable, c'est développement, parce que damay jënd spaghetti 9000, pomme de terre baxal 8000, pomme de terre frite 8000, 30 omelette, huit nenu baxal, mayonnaise 4500 ak ñaari butéelu ketchup. Mais dëgg neexul, xam nga li may consommé dafa wow, loolu dafa xeeree.
Lu wow koŋ lu xeere nga teg foofu.
Kon xam nga maay bëggee ñëpp, képp kuy bëggee bébé Elton maa lay sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax bébé Elton mi ngi may waaw.
Macha Allah.
Allez.
Man xam nga loo bëggoon, kaay kaay balaa ñu ñëw.
Présentation la quoi. Eh Daba Daba Jëlee ko foofu mu ñëw.
Ma jox la lool. Non, li tafu ko. Waaw. Ay Fatma boo ko vidéo présentation. Xaaral.
Yow yaa may présenté, non?
Non, moom nee na pour nga lii ko li muy liggéey.
Waaw.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, borom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax, waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.